Pagaye, mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen plateforme digitale Dakar Live TV. Yaakaar naa ne taxawoon nañ ak ndaanaan kenn koo xam ne yaakaar naa ne xaw na gëj loolu ci toile yi, kenn xamul fan la dugg nag. Peut-être ci répétition la nekk, peut-être ci album lay préparé, peut-être dafa bàyyi showbiz bi, xaw ma nu mu demee. Waaye man moom xam naa ne man moom sama nit la woon, waaye bàyyi na ma, gëj naa ko dégg lool. Ginnaaw ba mu jugee toj Sorano, dem Paris toj ko, dem Italie toj ko, laa gëj laa ko gëj a dégg ak promoteur am. Mais Pagaye, ci loo ne?
Mais Alaaji Maas, sama xarit bi.
Da nga maa bàyyi de.
Non, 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 yii si loolu mënta ne. Yow mënuma laa bàyyi. Yow tey buñ ne ñu woon ku nekk dellul fa nga jóge, maa ngi yow ñooy bokk horaire bi de. Waaw, yow sama xarit nga. Ilaa Kaolack, waaw, nangaan noonu la demee. Donc maa ngi lay nuyu, di am contentement bu baax a baax le fait que ñu daje fii tey, ah, di am mbégte bu baax a baax, suma xarit bi. Bégee naa la.
Mais ci loo ne, ci lan nga ne? Sénégalais yi namm nañ la, gëj nañu gis lool Pagaye, xamuñu Pagaye ci lan la nekk. Pagaye ci lan la nekk?
Waaw, am na solo, dëgg la, namm nañ ma, mais maa leen raw. Xam nga nag, man ci suma carrière damay dem ba benn instant, lu ci bëri gars yi dañu koy gis. Mun naa toog ba benn moment rek ma jékki-jékki def benn break toog. C'est parce que carrière aussi loolu daf ci am solo. Waaw, boo seetloo bi may mujj, waa noonu la demee, bi may mujj def sama morceau bi nga xam ne mooy Nama Rey. Donc noonu la woon, toog naa lu yàgg, ku ne naan Pagaye Pagaye, ma ne ci ruq bi du liggéey. Donc nag noonu ma ko defee woon laa ko defaatee rek. Donc maa ngi woon ci sama ruq, waaw, doon togg lu bees tàq nag.
Xam naa de moom sénégalais yi nañu préparé lu tàng jër, parce que saa su ne bu Pagaye génne it lay doon. Yow mosoo génne son boo xam ne cartonné wul, sénégalais yu coowuñ ci dina ma rey ak yeneen son yoo xam ne yaakaar naa ne def na buzz, sénégalais yëpp découvrir talent bi nekk ci yow. Pagaye Mbaye, lan ngay waajal sénégalais yi à part son yi ngay génne wala album? Ndax yaa ngi ci projection loolu, waaw wala déet? Parce que gis nañu Mariasine may sa bige muy Wally Ballago Seck génne na album, annoncé ko entre nous. Am na yeneen artistes yoo xam ne sax ci suuf sax ñu ngi waaj a génne album. Pagaye ndax mu ngi waajal génne album? Parce que sénégalais yi nag bëgg nañu gis beneen facette ci Pagaye Mbaye.
Waaw, dama ne woon nag dama koy denc rek mu xëy ne bëm ci kanamu gars yi. Mais yow suma xarit nga, am na loo xam ne bu ma ko nangul may kenn dinaa la ko may. Nañu xaar Pagaye Mbaye ci medley bu doy waar.
Ah, medley nga wax de.
Bu doy waar.
Pagaye, medley Sénégal attanu ko de.
Bu doy waar Maas. Waaw, ñun nelawuñu de.
Medley nga wax.
Waaw, moom la ñu def te incha allahu rabbi bientôt dinañ leen jox date bi, génnal leen ko, te bu génnee dinañ xam ne incha allah liggéey rek a wóor.
Am na benn artiste concurrence de, moom génne na live performance foofu sa biir dëkk. Foofu ca Pikine. Mooy sa concurrent, koo xam ne yaakaar naa day jaar gauche nga jaar droite, koo xam ne moom foo leen dajee géew xëccantoo lay doon, muy Samba Diarra Mbaye. Moom génne na live performance am, yow nga ne ko mid lay laay génn.
Waaw, xam nga musique moom yaa ma gën a xam. Musique moom mooy ni ma ko waxee rek, dafa bëri ay bagages. Waaw, dafa bëri ay bagages quoi. Keroog sunu match bi, gars yi laaj nañ ko ne ko Samba, mais yàgg Pagaye? Mu ne leen sama mag la, suma lépp la. Donc ñu bëri ñoo comprendre, mais musique dafa am réalité. Te vraiment am na loo xam ne.
Ci Samba wala ngay ànd ak Samba. Nit ñi buñ gisee tolof tolof bu dal Samba, mun nañ xalaat ne yaa ko teg.
Voilà, xam nga musique moom dafa bëri ay affaire, li ci nekk dafa bëri. Moom laay wax, moo tax lu ci mën ci doon rek nañu am xelu xam ne mooy sunu liggéey. Donc nañu liggéey. Donc li ci des nag, nit ñi ñoom moom seen bopp.
Te sax yéen a bokk Pikine, Pikinité.
Ah, mais Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, loolu chaque jour ñu wax ko te macha Allah, comme ni ma koy waxee rek, Pikine réew la. Waaw, dafa bëri ndaanaan. Ba bëri na ndaanaan. Xoola xale yi léegi, ay Jibi Gueye booy, xam nga ñi ngi wane seen bopp. Dañuy def ay morceaux yoo xam ne buñ ko defee dafay gars yi dañu koy béggee. Xam nga Samba noonu, ñoom ñuy suñuy rakk ak ñeneen ak ñeneen ñu ne ci biir banlieue bi. Donc loolu mbégte la ci ñun. C'est parce que ñun vraiment aussi Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne comme ni nga ko waxee léegi, suñuy rakk lañ, wan nañ leen yoon bi. Yoon bi mooy ñun musique tey ñu ngi ciy sant Yàlla. Yow xam nga, man xam naa, muy fii Sénégal, muy bitim réew, daje nañ fa. Donc yow xam nga lépp ni mu demee. Waaw, donc kon nag, waaw, donc kon mi ngi noonu. Léegi nag li ci am solo mooy gën a concentré wu rek. Ñun la nekkoon ci ginnaaw fàtte nañ ko, léegi li ne suñu kanam rek la ñuy bàyyi xel quoi.
Albumu Wally Seck entre nous, Samba Diarra Mbaye jaar na fa. Pagaye Mbaye ndax jot na jaar kër Wally déglu album entre nous bi nga xam ne yaakaar naa ne mu ngi toj di lëmbee Sénégal?
Non, même pas nag.
Déglu woo ko?
Non, dégluwuma ko.
Lu tax Wally invité wu la? Te invité na Samba de.
Ah, mais peut-être moom la xëy na, wala heure bi ma war a invité jotagul rek, loolu lépp mën na nekk. Mais daal lu ci mënti am rek, maa ngi koy ñaanal bu génnee lépp lu mu ci yóotu rek, Yàlla na ko suñu borom defal mu àgg.
Album bi de tey la war a génn à minuit.
Ah, tey à minuit. Waaw, Yàlla na génn wër àdduna. Loolu kase la, donc Yàlla na génn wër àdduna, ñëpp bégee ko.
Jaana, mais Pagaye, ñu ñëw ci actualité. Yaakaar naa ne gis nañu tey benn vidéo Soriba boo xam ne effrayé na toile bi. Ba ñu toogee digg teeru Soriba, mu génn ay kaddu yoo xam ne vraiment kaddu yu triste la, muy xamal ni kat ka day bàyyi woy. Vidéo boobu noonu, ba nga ko yëgee wala ba nga ko gisee seetaan ko, nan la la def en tant que artiste bi nga xam ne yaakaar naa ne da ngeen di dund ay épreuves yu métti ci seen carrière musicale?
Waaw Mass, loolu nag yaa ma ko wax. Yaa ma ko wax, ndax Yàlla dogal na ne bu ma waxee dëgg rek, maa ngi doon dallu. Mais bu fekkee ne Soriba def na loolu, xëy na tolluwaayam la, Mass.
Mais ñu bëri nee nañ nag vidéo boo xam ne la, c'est pas récent, vidéo bu yàgg la boo xam ne yaakaar naa ne ba vidéo bi dawee sax fekk na Soriba nekkul woon ci kaso bi. Tey jii ñu indiwaat vidéo boobu te Soriba ba léegi mu ngi ci kaso bi. Xam nga ku nekk ci kaso mënul def vidéo normalement.
Waaw, donc mooy li ma wax rek, xam nga maa la koy wax léegi. Sénégal moom fii loo fi wax rek na nekk loo xam ne da nga koy maîtriser. Vu que Soriba sunu frère la, mooy li nga wax rek. Xëy na bu fekkee ne vidéo bu yàgg la, yooyu day am des fois nga gis ñu génne benn affaire boo xam ne waa beesalaat ko. Su fekkee ne vidéo la boo xam ne bu bees la, xëy na ni ma koy jàppee rek yëg-yëgam lay doon. Yëg-yëg bi mooy tey ku nekk ñaan nga Yàlla am sa liberté bopp. Te Soriba, ni ma ko doon waxee démb ak bërki démb, Soriba axlu musique dañu ko soxla. Soriba dafa bokk ci bagage yi. Soriba ndaanaan la. Donc li may lancé rek, di ko wax di ko waxaat, man damay dem di ko seeti, daf may woo.
Ah, da nga koy seeti ji ci kaso ba?
Man Mass, même bu dul sax Soriba, man dama am habitude boobu.
Mais Pagaye, li ngay wax lu daw yaram la.
Waaw, man dama
Sa mbokk artiste yaa ngi dem seeti ko ci fi nga xam ne caabi wan na ko ginnaaw.
Ak weeru koor gi am na ñoo xam ne ci kaso bi laa leen xamee. Wallahi lazim, damay dem di seeti nit, daje fa ak ñoom, ñu jël suma numéro, xamanteeg man, ñuy wootante di jëflante. Waaw, àdduna amul solo.
Pagaye, li ngay def jafe na ci artiste.
Waaw, xam nga àdduna amul solo, te dund bu sotteegul lu ne xaj na ci. Te ñoom foofu ñu nekk bàyyiwuñ fa seen bopp. Waaw, donc nag nit ku nekk day toll foo xam ne dina am lu mu soxla.
Mara ma ngi ma naan noonu nga koy defee ci armée yi.
Waaw, ay nit lañu Mass, bu lépp jeexee ñun ay jullit lañu. Bu lépp jeexee dafa am foo xam dinañ fa tolli. Te man bëgg naa ci suma carrière wala bu ma demee ba jëm mag ñu may waxal lu baax, bëgg naa ko, loolu la ñëpp di sàkku. Donc voilà. Boo
Mais Pagaye, loolu est-ce que waroo leen mobiliser wu yéen artistes yi, ngeen jéem a xool nan ngeen di dimbalee Soriba, parce que tamit mu ngi bëgg a yàgg ci kaso ba.
Foofu laa doon ñëw. Gis nga Mass, maa ngi lancé benn message ci artistes yi. Foog ñu defaraat sunu ëtt bi. Organiser ko nag. Da ngay seetlu tey muy mbër yeeg, joueur yeeg, politiciens yeeg, xam nga ku nekk ci axlu boo nekk, bu fa problème amee da ngay gis ñëpp dañuy jug dem soutenir kooku. Yàlla dogal ba sunu borom defal ko jàmm mu génn ci loolu. Waaw, ba ci presse bi. Kon nag artistes yi nañu bàyyi xel loolu. Saay nañu bàyyante xel, ñu xam ne gis nga musique bi liggéey la, du xeexukaay. Nañ ci bàyyi xel, nañ jàppalante, ñu xam ne àdduna amul solo. Yow li nga war a doon, nit mënul fexe ba doo ko doon. Nit ku nekk li nga war a doon da nga koy doon, te kenn mënta tee doo ko doon, ndax Yàlla sunu borom moo ko namm ci yow. Kon nag yow jëlal auteur nga xaar loolu, nit ki lu mu doon nga nangul ko loolu. Buñ ko jëlee noonu rek kenn du déranger kenn. Donc kon gars yi nañu gën a defaraat sunu frère Soriba, nañ ko soutenir. Damay lancer waat message, nañ ko soutenir, taxawu ko ba Yàlla génne ko ci tolof tolof yi mu ne ak képp ku fa nekk. Donc te buñ ci génnee Yàlla defal ñëpp jàmm ba nga xam ne duñ delluwaat foofu. Yeah, mais daal message bi may lancer moom muy ñi nekk ci axlu musique bi, grand yi nga xam ne ñoo ko wër, waa culture bi, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, rawatina ñun suñu génération, war nañu ko taxawu, Ba nga xam ne ba mu génn ci li mu nekk nii yaa.
Solo Soxu Bébé, dégg nga kàddoom yi nga xam ne yëkkati na ko récemment ne day bàyyi musique parce que acharnement bi nga xam ne dañ koy teg ci deram. Def benn vidéo bi nga xam ne jural na ko coow lool ba ñu naan dafa tumuranke, famille am amul dara, moo tax mu nekk ci réseaux sociaux yi di yalwaan. Noonu mii nga xam ne Soxu Bébé doxalee na ko, nan nga ko jàngatee en tant que artiste nga toll benn jamono boo xam ne da nga naan da ngay bàyyi woy parce que acharnement yi ñuy teg sa der moom mooy diis lool sa kaw?
Waaw, non, man li ma ci mën a wax rek ba wax ko mooy Soxu sénégalais la, te fii li ñuy wax rek, fii lu ne jaar na fi. Donc fii coow bu ne am na fi. Donc tey bu demee nii mu ne day bàyyi woy, man d'accord ma ci loolu. Na continuer nekk ci carrière am.
Pagaay nag, Pagaay, c'est normal nag, yow doo toll yenn jamono yoo xam da nga naan da ngay bàyyi woy ndax li ñuy teg sa kaw dafa diis lool.
Waaw, non, mais xam nga tey
Wala ñuy indexé sa famille te sa famille du ci dara.
Waaw, xam nga loolu lépp dëgg la. Mais gis nga ñun milieu bi ñu nekk dafa nekk milieu boo xam ne xaaral lépp maas maas. Man fan yii yëpp ñu ngi may jël di ma taf ci réseaux sociaux yi, fu ne la ma nit ñi di woowee.
D'accord naa.
Xam nga di teg sama der bi loo xam ne amaana ñi koy def xaw ma leen sax, mais maa ngi leen di bàyyi ak Yàlla sunu borom. Kon donc tey ji nii mooy li may wax rek, peut-être moom xale la, nit ku nekk nag ak loo attan, xëy na liñ koy yen la attanul. Mais li ma ko mën a wax rek muy conseil mooy mu bañ a bàyyi, mu nekk ci li mu nekk. Donc vu que nag seetaanuma li nga xam ne moom mooy interview bi mu def, xaw ma direct bi mu def yëpp ba mu jeex, ba lan moo waral tey muy wax ay vidéo di ci wax xaw ma 10 000 xaw ma lan. Xam nga des fois mën nañu wax lii, gars yi jël affaire bi dagg ko dugalee ko neneen mu nekk leneen. Moo tax man lu may wax rek day nekk loo xam ne lu ma maîtriser la. Comme maîtriser wu ma ko te dégg naa nit ñi di wax loolu loolu la, loolu la, du loolu. Li ma ko mën a wax rek ba mën ko wax mooy bon, fii àdduna la, lu ne jaar na fi, na concentré wu mu yeggali carrière am. Moom artiste la boo xam ne lu mu def it la, macha Allah. Waaw, doxalal Soxu Bébé.
Waaw, man avant ku may seen noonu, kii du Fallou Faramaren.
Fallou ngi nii.
Pagaay, ñàkk nga sa poulain de.
Sama poulain.
Ay Fallou, Fallou kaay, Fallou ñëwal, tegal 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 bébé bi, ñëwal. Fallou Faramaren na ngoog. Ey Pagaay waay.
Taay taay sama grand la.
Pagaay, amatoo ko lay aaw de.
Xam nga àdduna day Xam nga àdduna.
Pagaay, amatoo borom baat bu neex. Pagaay, fan ngay jëlee baat bu neex? Fallou Faramaren, taxawal nii.
Xam nga àdduna day dox.
Yow Fallou, lu tax nga bàyyi Pagaay laa wax?
Kan moo bàyyi Pagaay?
Ko bàyyi.
Yéen ñii, yéen ñii, yéen ñii.
Xam nga lu may woowee? Booy.
Booy, waaw, non non, mooy sa père léegi. Waaw, loolu la de.
Booy la may woowee. Moom laa koy jam quoi. Booy de la may wax. Ah, booy de la may jam, mais garaawul.
Mais Fallou, yow nga doon wooyee Pagaay père, nga koy wooyee booy léegi.
Waaw, sama boy la, sama boy la.
Ah, Yàlla mën na lépp.
Waaw.
Yàlla lu ne la mën.
Te bu leen bis mën na jot nag ngeen fekk ma buntu këram ma koy ataayal. Ah.
Mais Fallou, succès bii nga xam ne am nga ko récemment, yaakaar naa ne gis nañ Wally Seck dalal la ci benn live performance, mu def tollé bu rëy, nit ñi découvrir sa talent. Duñ ne sax sa talent ñoo ngi koy découvrir parce que gën nañu gis sa talent ci wetu kii nga xam ne mooy Pagaay, muy sa lépp. Succès bi nan la la def ba nga commencé Sénégalais yëpp di la ràññee ci sa mën a woy?
Waaw, comme ni mu daan amee rek si lépp vraiment, loolu moom yokkute la rek. Waaw, dañuy wax àdduna moom ku ne day dolli rek. Wally daa dolli rek, waaye wax dëgg Yàlla daa ñëw fekk ak ñëpp di si jàpp. Waaw, tey comme ni nga ko waxee rek, Pagaay moom suma papa la, du ma awkatam ni ma koy waxee chaque jour. Xam nga koy bàyyi day fekk nga nekk koo xamante ni sa awkat la wala sa poulain. Man doomam laa, suma baay la. Waaw, donc tey moom yaakaar naa loolu lu ma gën a bëgg la moom. Waaw, te lu moo ci gën a kontaan. Donc tey yokkute la boo xamante ni ñëpp ci bëgg, moom aussi mu bëgg ci vraiment, ndax tey ku am sa doom, waaw, mu nekk ci benn mbir nga ànd ci ak moom, gis ba tey keneen jël ci di ci dolli, yaakaar naa loolu sa mbégte lay doon. Waaw, vraiment, waaw, noonu la demee.
Ndax dinañ seen Fallou Faramaren nekk ci orchestre Wally, wala da ngay wan ginnaaw Pagaay, wala da ngay des Pagaay ak Pagaay ba léegi di continuer di liggéey ak moom? Nan lay demee ci sa carrière musicale?
Non, Orchestre Wally moom vraiment du ma fa dem vraiment.
Carrière solo ngay dem.
Du loolu moo tax ma dem fa.
Ah, Wally daf la invité pour Sénégalais yi découvrir sa talent.
Du Waaw, ba pare, waaw, pour sama carrière solo dañ ma bëgg a jàppale. Waaw, pour ma jël sama carrière solo nekk ci, mais pas ma dem foofu di nekk ci groupe bi pour du loolu moo ma fa yóbbu.
Ah, am na solo.
Waaw, du loolu moo ma fa yóbbu.
Solo.
Waaw, mais Mais ba tey maa ngi ci ginnaaw Pagaay.
Waaw.
Waaw, di xaar rek mu ne ma aca, ma ñaanale rek ma dem, mu gën a am doole.
Du la nar a bàyyi de.
Ah waaw, lu
Du la bàyyi de. Lan nga wax ci nga xam ne yaakaar naa ne sa doom, sa poulain, sa confident.
Waaw.
Sénégalais yi gën nañ ko découvrir ci li nga xam ne mu ngi ci béy waar.
Waaw, mbégte xam nga. Waaw, ñëwal nii, waaw. Li nga bëgg a xam yëpp di nga ko xam bu soobee Yàlla. Waaw, xam nga mooy li may wax chaque jour rek. Moom avant yi yëpp di fi jaar, mi ngi nii taxaw. Yàgg naa taxaw ma naan ko ñaanuma Yàlla nga topp suma ginnaaw di dem rek. Ak képp ku may àndal mi ngi nii di ma dégg. Donc tey sunu borom mooy xool lu ko neex, mais su fekkee ne Fallou Yàlla dafa am lu mu dogal ci moom. Et loolu tey te gis nga un artiste société la. Liy topp ci ginnaawam dafay bari. Tey am na loo xam ne bu ko sunu borom defee ci moom, donc ma jàppale ko ci, jàppale naa doomu aadama yu bari. Mais bu dee sunu borom da ko def ci moom, ma xañ ko ko, xañ naa ko doomu aadama yu bari. Waaw, te mais man bërki démb rek, barki Seydina Muhammad, Baakan mi ngi ma koy wax, mi ngi may naan Pagaye, ma ne ko ah, mu ne ma booy bu am kóllëre mooy sa booy bi Fallou. Te xale da ngay am respect, nit da ngay gore, te gore dafa am solo. Fii àdduna la rek, lépp loo fi gis ci nettali lay mujj. Man moom pour mu dem ci kanam, loolu suma ndam la. Su ma xëyoon tey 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 Beyoncé soxla ko, dañuy dem gunge ko ak doole, ndax bu doonee dara man doon naa dara. Comme tey bu ma nekkee dara, moom nekk na dara. Te nit ku nekk nag ñaan nga Yàlla booy ànd ak say nit ñuy avancé. Waaw, man loolu daal laa ci mën a wax. Di ko ñaanal nag, di wax ne na ko sénégalais yëpp ñaanal. Waaw, Yàlla defal ko jàmm. Donc fi mu bëgg a àgg, incha Allah mu àgg fa. Yaa.
En tout cas sénégalais yëpp xam nañ ne baat bi neex na lool. Peut-être li ci des rek mooy accompagnement, comme ni ko Wally waxee, comme yow tamit ni nga ko yàgg di waxee, parce que yàgg nañ taxaw ci ay scène nga ne Fallou yaa mën a woy wala nga seedeel ko lu rafet. Yaakaar naa ne lii sénégalais yi dañ ci soog a jot rek, waaye ñëpp xam nañ ne saawaay mën na woy lool. Pagaye, lan mooy sa dernier mot ginnaaw bañ la téye ay minutes lool di waxtaan ak yow ci actualité, waxtaan ak yow aussi tamit sa carrière?
Waaw, li ma ciy dolli rek mooy moom xale la, woyagul, te man xam naa ne woyagul. Waaw, xam naa ko, c'est parce que waaw, moom bi muy ñëw ci man am na lu bëri lu bëri loo xam ne tey bi muy ñëw Yàlla dogal na ne bi muy ñëw indaale wu ko, mais am na lu bëri loo xam bi muy ñëw indaale na ko, ndax dafa am loo xam ne don la, suñu borom moo koy def ci nit. Jour bi ma ko njëkkee déglu laa xam ne kii macha Allah woykat la. Donc nag kon li ci kanam moom li des ci kanam nañ ko xaar, te incha Allah lépp dina ñëw. Nañu ko ñaanal rek. Waaw, àdduna moom nañ ko ñaanal rek, c'est parce que ñun ñëpp njort bu rafet la ñu am ci moom. Vraiment loolu daal laa ci mën a wax. Et que ñi ngi ci liggéey, ñi ngi ci ay liggéey yoo xam ne lépp a ngi sunu kanam aussi, nit ñi dinañu gis lépp bu neexee Yàlla. Waaw, di am mbégte encore, di baaluwaat ñëpp ak di am contentement, ah, di wax ne vraiment am nañ mbégte bu baax a baax, di ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Waaw, di la ñaanal yow suma xarit bi, dajewuñu Paris rek nga may làqatu, ah, sama xarit nga yow, mënuma la bàyyi, suma waay nga. Di kontaan ci yow ndax da ngay jàpp sumay bagage bu baax a baax. Maas, yow nit ku baax nga, nit ku am yéene nga. Bi ma waree woote Sorano, da nga daan taal sa oto ñëw dugal ma ci ne ma nañ seeti diw, seeti diw, seeti diw. Loolu nag ku amul xol bu yaatu wala dënn bu yaatu munoo ko. Kon nag frère, maa ngi lay ñaanal, di baaluwaat ñëpp àq, di wax ne lu fi baax rek ñu xam ne suñu borom la, lu bon nag ñu jéggal ñu ko te xam ne ay nitu kase lañ. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jaajëf.
Jaajëf.